Benn plainte foofee ca cybersécurité. Oui, maître Boubacar Cissé mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko itam. Alors lan mooy doon jàngat bi, Daouda?
Ah, Sëñ Saliou Gueye daa këpp yelwaan bi.
Di gaa ñu nëbb moom la feeñal.
Ah, daa këpp yelwaan bi. Da cee bokk ci politique. Un politicien buñ ko teewee ci wàllum yoon, dossier bi da koy génnee ca tribunal, andi ko ci làngum politique. Abdoulaye Wade moo leen ko jàngaloon. Moo tax di nga dégg mbirum Farba, ñu ne Ousmane Sonko moo waxoon, te Yàlla xam na ne CENTIF ba muy def liggéey, Ousmane mosul xalaat ne moom dina ñëw au pouvoir. Mu nekk benn. Ñaar, ci politique, le politicien day jàpp ne ci wàllum justice, xam na ne bu nekkee nii liñ koy toppee nii du ci génn, day utiliser dossier médical. Moo tax mu bokk ca Farba biñ koy toog déglu ca bu njëkk ba, ay avocat wu Farba lenn lañ demandé woon, mooy est-ce que mën nañoo xam lan la ñuy toppee seen client, ngir ñu bañ ne dafa am lenn loo xam ne respecté wuñu ko ci procédure. Dañ leen mayaat beneen sens, jox leen dossier gu doy, ne leen acca dem leen liiri. Bi ñu demee liiri ji ba comprendre, bi ñu ñëwaatee xam nañ ne lañ leen jox sa waay mënul génn. Mooy ba ñu demee ba dernière minute, nga xam ne tey waa ji garde à vue mooy tegu ci kawam, dañoo génnee kayit bi wane ne Farba santeem méngoowul dugum kaso. Bu ñu toppaatee dossier bi, les avocats de Farba benn yéene la ñuy am. Yéene bi mooy ci ginnaaw gi nga xam ne Farba teg nañ ko loxo ba fiñ ci toll, nañu bañ a respecter fenn ci procédure ngir ñu mën faa dugg, ngir ëllëg ba ngay topp Karim Meïssa Wade, parce que Macky am na ca nguuram, am na loo xam ne respecté wuñu ko woon, mooy nit ki dafa war a am avocat, mateloo ko am na yenn ay ak yelleefam respecté woo ko. Ñoom loolu lañ bëggoon. Malheureusement justice bi def na de telle sorte que mooy si dossier wu Farba amu ca fenn foo xam ne mën ngaa wax ne tey ak yelleefam dañ ko salfaañe. Loolu nag day tax suba du ñu mën a dem CEDEAO ngir boole ji. Bu ca boobu weesoo, da cee bokkaat ne bu ñu xamee ne seen client bii di Farba génnagul, chargé bëri na, dañuy naan Farba dafa feebar. Feebar bi nag da ciy bokk ci stratégie, mooy kii di Farba Ngom mi nga xam ne dañ laa ñëw kaso ba bëgg a wax ne Farba populaire na une ya ci jamono googu, lenn lañ lay wax mooy Farba mooy le prisonnier bi nga xam ne moo ëpp ñu ko seet si. Bu ñu demaatee ci beneen moment, foog ñu ne Farba dafa feebar, parce que ci feebar boobu la ñuy bëgg liberté provisoire, ci la ñuy bëgg bracelet électronique. Beneen stratégie bi da ci bokk mooy Farba danaan moom ak ña mu àndal bu kenn ñëwati. Ñu ne l'état de santé wu Farba Ngom toll na foo xam ne mënatul recevoir li nga xam ne moo di ay visite. Da cee bokkaat moo di teg pression, utiliser yenn une nga xëy suba ñoom ñëpp gis leen plus de 20 une yu génn, les 12 yëpp leen la ñuy wax Farba dafa feebar, Farba dafa feebar. Lañ ciy jublu moo di wax sénégalais ni kii dafa feebar, au moins pour mu mën a génn. Da cee bokkaat ne mooy ginnaaw gi nga xam ne joxe neen kayit, juge bi xool saytu xam ne kii di Farba nee na dafa feebar, mu xool benn ca médecin ci Idrissa Pouye, am na loo xam ne moom la ca wax, mu ne état de santé wu Farba compatible ak kaso. Gis nga avocat wu Farba yi dañ soo profité ngir dugal li nga xam ne moo di liberté provisoire.
Lii nag.
Farba Ngom bis buñ ko génnee dina metti sénégalais, metti goo xam ne franchement dina nekk loo xam ne gàkk-gàkk la. Man li ma gëm mooy bu dee daa feebar, ñu ngi koy ñaanal wér, mais nan ko bàyyi ci kaso bi.
Jërëjëf.
Kaso bi mooy nañ ko yóbbu hôpital.
Maintenant da cee bokkaat moo di kii di Farba benn yéene dong lañ ci am.
Oui.
Yoon moo maye ne am na médecin bu xool, waaye yoon mayaat na ngir ñu mën a saytuwaat, xoolaat kan ak kan ak kan ak kan la ñuy jëlaat ngir ñu xool état de santé wu Farba. Benn benn médecin la ñu jël, xam-xamam màcc ci lenn. Bii dañoo jël ñetti médecin ñu xool. Léegi ñetti médecin yooyu ñoom kenn ku ne day xool, bu nekkee ne Farba yaramam méngoowul ak nekkum kaso, boo amulee kaso, boo nekkee da ngaa feebar, yoon la mu wax moo di dañ lay yóbbu feneen. Fan la war a yóbbu? Mooy pavillon spécial. Léegi xam nañ ne Farba bu génnee foofu pavillon spécial la jëm, waaye ñoom fi ñu toll nii li ñu bëgg mooy bracelet électronique. Moo tax da cee bokk ne Mooy ginnaaw gi nga xam ne def nañ ci xelum sénégalais Farba dafa feebar, maintenant beneen stratégie la ñu utiliser ci communication, mooy nañu mobiliser les sénégalais, exiger, demander la libération Farba Ngom. Buñ fa jógee ci ndaje boobu, da cee bokkaat mooy suba dañoo war a demaat kër sëriñ yi ne état de santé wu Farba warul tax mu nekk fi nga xam ne mooy ci kaso. Maintenant fi ñu bëggoon utiliser mooy askan wi jouer ci opinion bi. Kii di Serigne Saliou Gueye, li mu wax dafay yàqal stratégie wu avocat wu Farba yi, parce que xam nañ ci yoon amul fenn fu ñu mën a sukkandiku ngir Farba génn. Fenn la ñu mën a sukkandiku mooy ci l'état de santé. État de santé boobu lañ cay jublu lenn la, mooy def ci xelu sénégalais yépp ne kii dafa feebar, dafa war a mën a génn kaso. Tey nag bu Serigne Saliou Gueye waxee loolu, bu mu la bett ñu ne la dañ koy porter plainte, parce que seen dernier sens fa ñu bëggoon jaarale ngir wax askan wi ne Farba dafa feebar, foofu bu jaalulee jàpp ne ñoom ñëpp dañu doon am ay jafe-jafe. Te nag li Serigne Saliou Gueye wax bettu ma, man mi yàgg dem ndajewu APR, parce que ji nga réew mi dañ koy waxante dëgg la, dañ koy waxante. Laadum dafay seer lool, am prix. Fi yàgg nañ fay gis ay nit ñoo xam ne niñ leen di yóbboo xar sax boo koy jënd doo ko amee lool, yàgg na fee am. Te gis nga ndaje bi am lii la. Mooy ñi mos bëgg aar seen bopp ak ñi nga xam ne bëgg nañoo mos ci ñi nga xam ne ñoo nekk kaso. Ki ñu envoyé Wave 70 000 mu juum ko, kooku xam nga ne mag la buy naan ndox bu tàng suukar a tax. Nit jógewul Sénégal Ndakaaru gii dem ca Fuuta. Te loolu effectivement li Serigne Saliou Gueye wax, boo xoolee ndaje boobu ñenn la, mooy ñenn ñi nga xam ne xam nañu justice day dal seen kaw. Ak ñenn ñi nga xam ne fi ñu toll dañuy bëgg a mos. Ak ñeneen ñi nga xam ne comprendre lu ñu l'enjeu, c'est-à-dire ñooñu moo di ay nit yoo xam ne dañ leen bàyyi ci village yi. Xaalis bi nga xam ne dañ ko waroon jël ngir defal leen ko ñu am hôpital, ngir ñu defal leen ko école, ngir ñooñu ñu am ay financement ngir mën a def, defuñu ko. Lenn la ñu def mooy dañoo xiifloo askan woowu ba ñu xiif. Ñooñu bu Tabaski jotee nga may leen 10 000 ak 15 000 wala 20 000, dañuy foog ne yow yaay Yàlla wala yow yaay ki nga xam ne moo di waaj. Jàngaluñ leen nu ñu leen nappe, nu ñu nappee, dañ leen di may jën ngir ëllëg bu ñu leen bëggee soxla exploité leen. Li ni mel nag lii Serigne Saliou Gueye wax amul ca lenn loo xam ne lu ca bette la, ñun ñëpp gis nañ ko. Leneen li kay moo ñu doon jaaxal.
Mooy
parce que parti bi mosoo leen gis ñu mobiliser naturel. Siège ba bu ñu fee daje dañuy encaisser. Mesure passé taskatu xibaar bu ñuy dem per diem yaa leen yóbbu. Lii mooy dëgg. Mosoo gis ku sol seen tën mbubu dem ngir conviction gëm-gëm. Ndaje boobu boo ci doon jël ñan ñoo nekk pur pur ñi gëm APR, mënoo cooy génne lu mat 30 personnes. Léegi kay wax ji mooy pourquoi préfet ba gis kenn koo xam ne seen tif moo ko teg loxo, yow moomee nga autoriser li nga xam ne moo di manifestation bi. Le préfet dafa war a rendre compte si ban base si ab réew quelqu'un koo xam ne ñoo ngi koy wax ne plus de 125 milliards dañ koo luubal, daaneel économie réew mi, kooku nga may autorisation ab voleur wala kenn koo xam ne dañ koy tuumal si loolu ngir muy am li nga xam ne moo di li ni mel. Li ni mel nag moo tax nga gis ay avocat wu Farba di jóg. Maintenant la Waly Diouf Bodiang waxoon mooy dëgg: mënoo nekk si ab réew bëgg koo gouverner avec des opposants milliardaires. Ñoo ngi seen yoon, média baa ngi leen di couvrir parce que ñi nga xëy ñëpp gis seen une jaayuñu seeni journal, kër jënd ko. Bu fi weesoo Libération, Yor Yor, journal yi ñu fiy jënd li Yàlla xam doy na. 100 francs taxu leen ñuy génne. Ñoom ñoo porté wu combat wu kujje bi. Yenn soi-disant société civile ou activiste xam nañ ni financement yi tëj nañ, USAID ñëwatul, Ousmane Sonko dina lijjanti ci opposition bi lañ ko yaakaare. Ñeneen ñi nga xam ne dañu wooye seen bopp chroniqueur, ñoom ñoo ne la dañoo am problème ci banque yi, te dund gëñ doon dund dundatuñu ko, te fi ñu toll ñëpp jóge nañ ci appartement yi ñu ne delluwaat nañ seeni kër famille. Foog ñu am li nga xam ne moo di xaalis, rawatina ndaje ba nga xam ne moo fa ne. Ce qui est sûr mooy nguur gi ñoo war a jël seen responsabilité parce que ñoom ñoo ngi seen yoon. Temps de mobilisation, maanaam mobilisation amul, waruloon am. Bu ñu waroon mobiliser rek mooy dañoo war a di dem Rebeuss ak fi nga xam ne mooy di Sébikotane. Maintenant l'État du Sénégal, encore une fois, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne ñoo war a jël seen responsable, parce que pourquoi ndaje boobu te d'après journal bi lam ca wax moo di cerveau bi kenn la, et cerveau bi il se nomme Macky Sall. Te pourquoi Farba mën a am mbooloo bu mel noonu? Pourquoi Mansour Faye mënu koo am? Pourquoi Lat Diop mënu koo am?
Moustapha Diop.
Pourquoi Moustapha Diop mënu ko am? Pourquoi Abdou Nguer mënu ko am?
Pourquoi kii di Farba Ngom moo ko mën a am? Parce que Farba moom moo nekk le bras droit wu ki nga xam ne moo di Macky Sall. Est-ce que porte bii di tijji nga jot Macky Sall du ci Farba Ngom mii nga ko maanaam Simba, maanaam Farba Ngom mii nga ko mën a amee? Te quelqu'un koo xam ne du ca lijaasa, du ca xam-xam, du ca amul lenn loo xam ne muy firndeel ne waroon naa nekk l'intouchable ca APR, waaye ñu ne la moom mooy le numéro 2. Maanaam jàppal ne dañoo nekk di defaruwaat taxawaayu politique. Li si Serigne Saliou Gueye wax na dara bettuñu si. Tey nag boo gisee avocat yi di plainte, mooy seen yellu waan la Serigne Saliou Gueye di këpp, parce que fii lañ bëggoon jaaree dox si askanum Sénégal, def ñëpp ne Farba dafa feebar, ngir ñu teg pression sur justice, ngir justice libéré li nga xam ne moo di Farba Ngom. Maintenant justice nag kenn du ko teg pression, ñaara mën a am: kaso, pavillon spécial. Boo nekkulee ca kaso, pavillon spécial ma ne xel moo mënul xalaat si réew mi Farba Ngom génn. Te bu ñu génnee Farba, képp koo xam ne dafa sàcc saaku nettatu ak li nga xam ne moo di bëyëkki nag, nañ ko génne, wala sàcc téléphone. Parce que boo génnee Farba rek, mën nga génne ñeneen, parce que la Farba def moo gën a pire sàcc katu téléphone bi li mu def. Li Farba def moo gën a pire ki nga xam ne daa fekk fii sa caméra sàcc ko, parce que kee 12 ans la yàq. 12 ans yoo xam ne am na si ay bakken yu ca dee, hôpital fa mu waroon am amu fa, accident am na si tali bi parce que xaalis fa bokk na loo xam ne moo ko waroon def, ay jàngum xale yàq na ko ca parce que xaalis boobu moom moo ko dundee. Li ni mel nag, jàpp naa ne Farba warul génn. Maintenant ñoom li ñuy def nii mooy teg pression, te Serigne Saliou Gueye xam nga ne moom du waxantu, te li muy wax lu ne da ci am preuve, et j'espère que loolu dara du ko ca fekk, incha Allah, parce que bi muy wax am na source am.
Très bien, Junior.
Waaw.
La mu wax ba plainte daal di ko ci nar a fekk.
Waaw, man de j'ai comme.